Askan wi que daañu répondre ci seeni ay actes. Naka nga jàngatee cette démarche?
Sëñ Mohamed, man dafa am lu ma jaaxal, c'est-à-dire que sama sëriñ dama ko dégg mu def intervention, mais dafa gudd. Dama naan lu ko fi jaar aussi. C'est-à-dire que ministre bu ñu ko falee, aw askan ñoo fal président. Président, premier ministre jàpp ne doy nga ko ci wàllu wi mu fal. Kon aw askan nga fi nekkal. Bu fekkee dafa am nguur gu fi nekkoon, am liggéey yu ma tàmbali woon, ne kat ni ñuy liggéeyee yaa ko wax. Xam nga sama sëriñ dama koy déglu parce que am xam-xam. Structure boo gis bu ñuy liggéey dañ koy saytu. Ba ñu saytoo dañoo gis ne dafa am ay luñ jàpp ne ay njombe lu ñu gis. Ñi am ñuñ tudd ay 2 milliards, ñi 660 nangam millions.
Ci gestion des deniers publics.
Ci gestion boo xam ne alalu askan bi la. Ministre bi génn ne loolee danañ ko topp, danañ ko leeral. Xam nga ba tey newuñ fi diw dañ koy jàpp, newuñ fi diw dañ koy tëj. Dañ ne li askan bi moom.
Ah, ku ci laale kay, bu dee poursuite am na moom, yoon dina ay la yoon dina réagir.
Xam nga boo gisee nit yuuxu, mais c'est parce que xam na lim def. Xam nga ki toog ak xel mu dal, xam ne wiiri wiiri jaari ndaari puye ngi nii toog, xam ne dara mënu ko cee fekk dara. Mais boo gisee coow li bari, ministre bi war na wax, warta wax, rupture nangam. Sëñ bi, ministre bi li mu wax moom la doon xaar ci Macky Sall daf fi nekkoon.
Et d'ailleurs même les Sénégalais ñu ngi doon commencer laaj rapport yi fan la mujj, parce que ñu ngi doon xaar ñu rapport yooyu mu am jeexital ba yoon def ci mën def ci liggéey.
Mais sëñ Mohamed, réew moo xam ne 37% ña fa yeewoo amuñ 1000 francs.
Ah déedéet, yooyu xar boobu chiffre yaa ngi ma koy doog a jox de. Ah oui.
Nañu ñëw fee dem.
37% nga
ñi fi yeewoo ci réew mi amuñu, du ñu xëy am 1000 francs. Du ma ne dencuñu 1000 francs, mais du ñu xëy am 1000 francs. Donc askan wu ndóol.
Waaw.
Mais eggul foofu nag. On dit 1200 la seuil pauvreté bi côté 1200 la.
Sëñ bi. Sëñ bi.
Ñu bàyyi ko Thierno mu daane la.
Ministre bi, directeur bi, ban salaire la war a am ba ku mu nuyu may la 300 000? Ma xam ci kenn, nga xam ci kenn, nga xam ci kenn. Sëñ bi, directeur bi ban salaire la war a mën a am ba événement bu ñu ko tuddee mu am 500 000? Xam nga rupture bi yow.
Président ban salaire lay am bay dëkk Méridien?
Xam nga Xam nga.
Kii nëpp wala Azalaï, hôtel Azalaï. Chaque depuis ñaari weer Azalaï ak Méridien tam.
Bassirou Diomaye, son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi mu dëkkee Azalaï, parti am ñoo ko jël en charge.
Ana facture yi?
Ah Mayoro, yaa ngi wax lu garaaw de.
Ana facture yi?
Xaaral may ko Xaaral rek, allez-y.
Waa léegi man maa la jox facture nga.
Déedéet, li nga wax nii dafa kii, il faut ñu saytu ko.
Waaw, mais dama bëgg nga weddi ma. Man dama bëgg nga ne ma président Bassirou Diomaye.
Non, nee nga parti ma ko jël en charge.
Non, dama bëgg nga ne ma mais ñoo fa yóbbu.
Y a une loi sur le financement des partis politiques. Après
Non, mais ñoo fa yóbbu.
Waaw.
Oui.
Sëñ bi, Azalaï campagne lañ fa dem. Président Bassirou Diomaye bàyyiwul ba gagné dem toog Azalaï di tëdd di nelaw. Sëñ bi, changement dafa am. Gis nga réew mi, waxtaan bi dañ koy changé. Xam nga lan mooy waxtaan bi? Mooy président bu génnee kaso, demul Njagañaaw, kaso la jógee dem Azalaï, dem wax ak sénégalais yi, sénégalais yi fal ko. Sëñ bi, discours bi day changé. Gis nga fi nga ko bëgg a yóbbu du fa egg. Xam nga lan la ñuy sant yàlla ren? Dama waxtaan ak sama benn xarit imam.
Waaw.
Mu ne ma ren defuma conférence.
Yàlla tax.
Ren waaraate wu ma. Ma ne ko tax? Mu ne ma falu Diomaye ak falu Sonko, ku mu waaru dara mëntu la waar. Loolu lan la ñu doon gëmloo pour ñu fal la? Ñaata nit ñooy nekk sa ginnaaw? Ñaata réew ñooy nekk sa ginnaaw? Ñan ak ñan bu nekkul sa ginnaaw doo falu. Sëñ bi, discours boobu miin nañ ko. Ren dañ am président boo xam ne sénégalais ñoo ko fal. Sénégalais nag bi ñu ko falee dafa am lu mu leen dig. Après son excellence bale la indi, bale. Ñetti baat dong la wax.
Day raxas.
Ñetti baat kese la wax.
Mooy Jubal.
Mooy jub. Jub moom dafa jub moom. Te ñi fal ñëpp a jub.
Ban bale nga nooy bindee bale?
Non, bale bi ñuy. Man Non.
Non, dafa am ci français ñaari bale. Bale bi ñuy bale ak B A.
Bale bi mu yoroon.
L 2 T. Non, le bale.
Non, Mohamed.
Waaw.
Le balai des défenseurs des góor jigéen à Dakar laa bëgg a wax.
Non, Mohamed.
Depuis ngeen falu ba tey, le balai des défenseurs des góor jigéen.
Non, Mohamed.
Est-ce que du balai boobu?
Man su ma Su ma yàlla mënoon a may sama kàllaam,
Mooy doxantu da ngay leeral.
Waaw.
du ma ci génne baatu nasaraan, dama koy def parce que xamul tax.
Sëñ bi tontu Le balai des défenseurs des góor jigéen.
C'est la première génération. Xam nga ban bale laa Xam nga ban, non.
Thierno, C'est lui qui a la parole, bàyyi ko mu.
Non. Sëñ Thierno.
Oui.
Première génération décomplexée ñooy gouverner. Puy caaya la sol, mu ngi nii.
Ak Turki Njaareem.
Ak Turki Njaareem toog ci plateau bi ñu wax ñu koy déglu parce que xamul tax. Gis nga.
Waaye maay sëriñam de.
Gis nga, xoolal li ci bopp yi lañ soxla. Xam nga ban bale laa lay wax? Mooy bale bii raxas. Parce que non, dama lay
Il faut balayer devant votre propre porte.
Dama ne la dama ne la bi ñu ñëw, dama ne la bi ñu ñëw.
Parce que am na ñu
Ñett Dama ne la bi ñu ñëw ñett lañ indi.
Mais balayer devant votre propre porte.
Jub lañ indi.
Nomination yéen a ngi koy nëbbu.
Sëñ bi, nomination yi ma wax la ci ñaar.
Sur quelle base ngeen nommé Cheikh Omar Diagne?
Wax ma ko jubul.
Ban diplôme la am ngeen gis ko ñu wane ko?
Sëñ, baal ma diplôme.
Nee na moom professeur la, yan diplôme la am ñu xam ko?
Sëñ bi, sëñ bi, ma wax la ci ñaar. Bu lu ñu tardé, xam nga lan la tey? Complexe. Xat faaka
kat tamit moom da ngay wax du la tontu.
Non, oui ma.
Ban base ngeen nommé Cheikh Omar Diagne?
Xam nga ban base lañ ko nommé?
Yan diplôme?
Mooy sénégalais la bu dëkk Sénégal, bu bëgg réewam, bu gëm réewam, bu jub.
Moom dafa ne professeur la.
Non, du ma professeur.
Dañoo bëgg a xam, non, Cheikh Omar Diagne, dañoo bëgg a xam ndax am na niveau professeur. Bu fekkente ne du professeur, doo wax professeur la, usurpation la. Kon vous aurez nommé koo xam ne dafa def usurpation.
Mais Sëñ bi, gis nga li ma la bëgg a wax rek, dama la bëgg a wax ne la, sëñ Mohamed.
loolu dafa war a leer.
Waaw.
Ñun lu ñu tardé laa lay wax.
Mooy Thierno, bàyyi ko mu terminer Oui.
Lan moo ñu tardé? Mooy bale bi wala bale bee. Dama ne la ñun te amul benn réew bu bëgg a développer. Sëñ bi, yow ñi ngay waxtaan ak man, ñi lay déglu, mën naa wàdd ñi ci ëpp dégguñ tubaab. Su ma la waxee bale bi ñu fompee, xam nga fomp bi ñuy nettoyer, nga gis ko ci télé bi, nga bëgg ma indil beneen bale. C'est parce que yaa ngi ñu bëgg a indil la fi nekkoon.
Très bien, mais continuez ci dynamique.
Voilà, donc.
Oui, pour dire quoi?
Jubal.
Jubbanti.
Ak jubbanti moo ñu fi indi.
C'est ça.
Président jub na, sunu borom suturaal na ko. May naa la nga wax fii, man mun naa la may sama temps nga wax ma ñi jubul ñëpp tam fal leen. Man mun naa la ko may gratuitement sama temps, doo ma ko wax. Donc jubal day am.
Guirassy Guirassy doon nañu ko tudd ci aéroport
jubbanti. Xam nga jubbanti. Xam nga jubbanti, xoolal xoolal, dañ ne jubbanti. Xam nga la mooy jubbanti? Mooy sëñ bi tappale gi fi nekkoon.
Très bien, loolu leer na.
Yaa may déggool déggoom. Mooy
Tappale ngi am ba tey, ñi ngi nommé ñoo xam ne amuñu mérite li ñu leen di nommé.
Non, man sëñ Thierno, dama ne la.
Il faut le laisser terminer.
Man dama laa nangul sunu borom xam-xam bi mu la may. Mais man damaa bëgg nga wax ma ministre ak directeur ban salaire la war a mën a am ba kum nuyu wala fu ñu leen tuddee ñu maye 500.
D'accord, donc pour dire quoi, Mayoro?
Mooy dañoo war a leeral.
C'est ça.
Te lii xam nga lu muy tax.
Waaw.
Sëñ bi, président Bassirou Diomaye fal nañu dëkk seen kër ba ñoo xam ne amuñ kër. Xam lu ñuy def, lu ñu muy dimbalee sa genre gi yéen mooy fii ak 5 ans da ngeen mën a auditionner ñooñu directement, du soxla.
C'est ça, c'est important loolu, waaw.
Donc li ma la bëgg a wax mooy dynamique bi ñu jël, yoon bi ñu jël, dana tax ku ñu dénkati say doom danañ wax ne la papa ba sutur du feeñ OFNAC. Parce que OFNAC, Cour des comptes, li ñu leen wax dafa simple: dem leen ngeen saytu lu baax, lu bon ngeen wane. Ñun néewuñ kenn da ngaa def, néewuñ kenn da ngay dem kaso. Te li ma la wax, ku bokk ci parti bii wala nga bokk ci coalition bi, yaa dàq xeex ci Sénégal, demal kaso 54 fois, boo defee njombe nañ la tëj.
Très bien.
Ñun ki ñu fal, xam nga lu ñu ko falee? Discours lañ ko falee. Xam nga lu ñu ko falee? Parcours lañ ko falee. Faluñ ko parce que dafa jógee France, dàq fa jàng, dàq sul costume, di ñu gëmloo idéologie. Li mu ñu wax olof la.
Très bien.
Dañoo jub, dañuy jubal te dañuy
jubbanti. Très bien, alors merci beaucoup. Dinañ ñëwaat ci yow, Bakary. En tant qu'acteur politique, on parle de reddition des comptes ci rapport yi nga xam ne dépoussiéré nañu ko ba yoon def ci liggéey. Ay la yéwén, reddition des comptes mooy dénkoon nañu la ay deniers publics, géré nga ko, rapport am na ne peut-être la nga géré woon, ay la yéwén am na lu ci sooxe, kaay nga répondre ci loolu. Bu dee yoon da ci am wàll itam mu am ko ci loolu la xamle moom jëriñu ñu dénk wàllu yoon, naka nga koy jàngatee?
Waaw Mohamed, d'abord maa ngi wax ni auzu billahi mina sheytaani rajim, mais bismillahi rahmaani rahim. Di kontaan bu baax ci vraiment jataay bi. Kontaan aussi ci moom. Bi mu déggee grand bi wax rek, mu pare orienté ko ci mon frère. Heureusement ba xam.